Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, lii dafa urgence te lii dafa doy waar. Ku ne xam na ne Ousmane Sonko dafa joxe ndigal suba ci 20 heures, xale yi ak réew mi ñëpp tëgg ay bool ak ay cin. Sëñ bi woo ma ne ma bala ñoo tëgg bool yi, woo ma ma am lu ma leeral ci bool yi, woo ma ma am lu ma leeral ci tëggum ndab yi. Kii mooy Serigne Fallou Niane, di jàmbaar, di borom xam-xam, di kilifa goo xamante ni tey bëri na ñu ngeen gis ci dëkk bi ñu nekk ay boroomi xam-xam, nekk ay borom baatin, ñii di ay kilifa. Jëmm ji la ñu dénk seen bopp, muy ko jub, di ko ragal Yàlla, koo xamante ni lépp lu mu la wax ci ñaan rek takku ko téere. Sëñ Fallou, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus nag waxtaanee li ñu fi andi tey.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi siyaar ñëpp di wax xul ma yaxbaxu bikum rabbi lawlaa duhaakum. Asalaamaaleykum.
Sëñ Fallou, tey tëggum ndab yi, tëggum bool yi, nga ne ma mbir la moo xamante ni war nañ cee def benn jàngat, seetlu ko ci lan moo tax Sonko def lu ko. Mais balaa boobu, damay gis nit ñi di la bàkk, di la tagg ci wàllum seet, naan sëñ Fallou jàmbaar la, sëñ Fallou dafa mën a gisaane, sëñ Fallou bu lay xoolal mën na laa wax ba wax la sax bis bi nga judd.
Waaw, sëriñ bi, ñu ngi siyaar bu baax, di la wax ne ñun dañoo jàngale nii def. Bariwul dëkk ci Afrique yoo xam si demuñu fa. Te ku ñëw ba ci ñun, boo ñu waxee dëkk ban nga dem, génneel ñu kayit yi wala génneel ñu kayit bi nga fa am, ñu génneel la ko. Kon dañ koo jàng. Def nañ 12 ans ci métier mi. Waaw, bari na kilifa yoo xam ne liggéey nañu ak ñoom fii ba seen cabinet tey ji ñoo jiitu ci cabinet sëriñ yi fi nekk. Te mën nañoo tudd seeni tur. Waaw. Te li ma gis noonu nag, li nga laaj noonu ci Sonko, mooy ki ko digal. Maanaam mystique. Ci mystique moo tax mu di ko def.
Ki ko digal yëf.
Waaw, mystique, ci mystique lan tënk yëf yi. Ndax bool ak cin ak kibeer boo ko dee tëgg, boo gisee nawetaan yi, buñ dee dem di nawetaan yi, ñu yóbbaale yooyu. Maanaam tojtal la.
Tojtal la.
Bépp bagage bu bon buñ fa indi wala noot wala luñ la def rek, soo fëggee rek maam loolu day yàqu.
Mais ci kan lañuy toj?
Moo tax sëriñ yu bari duñ dem ci biir terrain bi. Ay nawetaan ak ay yéeg yu bari duñ dem. Sëriñ dëgg bu la dee ñaanal ci mbooloo noonu, mbooloo muy daje, du dem. Bu demee rek ñaan gu mën na bañ a jàpp bu fa yooyu demee. Léegi nag baaxul ci Macky Sall. Waaw.
Baaxul ci Macky.
Baaxul ci Macky Sall, wax dëgg Yàlla baaxul ci moom, ndax da koy yàqal lu bari. Ci wàllu mystique da koy yàqal lu bari. Baaxul ci Sonko mi ko deflu. Waaw.
Lu mu koy yàqal?
Non, li mu koy yàqal mooy man li ma gis man. Li mu koy yàqal mooy dina am lu mu yàq ci moom, maam bu paree. Am na benn xabtal bu muy def ci moom.
Xabtal.
Xabtal boo xam si bu paree moom day am, day xabtal.
Sonko mooy xabtalu.
Waaw, baaxul ci ñun ñi koy def.
La ilaha illallah.
Buñ ko dee tëgg daal, mën nañoo wut leneen.
Waaw.
Yi yeneen yi mu wax yu mel ne ay weñ tëggaat yeneen, waaye bool ak cin bu dee ñun baaxul ci ñun.
Baaxul.
Bu dee côté boobu la.
Day yàq.
Bu dee waaw, bu dee ñun ñi koy def, bool bi ak cin bi moo baaxul ci ñun. Ndax li tax baaxul ci ñun mooy daf lay tëj.
Da lay tëj, da lay um.
Da lay um. Daf lay um, daf lay tëj ci côté yépp. Mën nga dem ba war a taal togg sax, doom doo am loo taale.
Doo am loo ci def.
Faaw nga génn dem ñaani ñëw taal. Te xam nga kon loolu baaxul. Waaw, te li ma lay wax nii, dëkk bu mel ne Libéria.
Waaw.
Libéria bi ñu koy sanc, xam nga Libéria dëkk bu sanc la ci Afrique.
Ah bon?
Moo njëkk am indépendance ci Sénégal, ci Afrique. Moo njëkk am indépendance ci Afrique. Moo njëkk am président ku jigéen ci Afrique.
Libéria.
Bi ñuy doog a jógee États-Unis, dañ leen a def ci ay bateau indi leen pour ñu sanc. États-Unis lañ jógee. Waa Libéria. Bi ñuy ñëw, buñ daan feetu, dawuñu am luñ feetoo, ay cin lañ daan tëgg ak ay bool. Tey mooy dëkk bi gën a dëkk bi gën a ndóol. Boo doon wàññi 10 dëkk yi gën a ndóol, ci la bokk. Buñ ko dee wàññi, ci lay bokk. Ba léegi mënuñoo am dara.
Dara mënuñ ko am.
Ndax tëgg boobu, ñi yor wàllu mystique ñi, boo demoon Nigeria, man def naa ko. Def naa Nigeria, dëkk bu ñuy wax Kaduna.
Kaduna.
Abuja laa ne woon, dem gis ne capital la. Li may wër amu fa, ma dugg Kaduna.
Village yi.
Kaduna, waaw.
Kaduna.
Kaduna sax dëkk bu mag la, waaye dafa amaat ay village yu ko wër. Boo bëggee dara da ngay génn ci dëkk bi. Def naa fa 9 mois.
Allahu akbar.
Waaw, 9 mois laa fa def. Foofu ba ci xam-xam yi dañ la koy jàngal.
La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg? Ba ci xam-xam bi, ndax dan la day am gàllaaj yoo xam si da nga ko fay jëlewaat di ko yor, dañ lay wax li ko yàq. Te yii ci la bokk. Te am na sëriñ soo xam ne si ay kilifa sax laay wax, am na kilifa yoo xam si ñi ngi fi. Après ñoom it baaxul ci ñoom. Ñi baram alali tëgg mi baaxul ci ñoom. Xale yi di jàng école nii wala ñiy jàng, ñi ci am ay rab, après seeni rab day maanaam lii daanuwaat ay rab ci nit ñi. Li fi amoon ay jamono day amaat.
Nit ñi Sonko mën woon a wax bongo, kon ñu def ay bongo sax, parce que xale yi tamit, sëñ bi, du ma la ko nëbb, mais faaw ñu ambiance, ambiance moom mënta ñàkk moom.
Waaw, xam nga Sonko dafa xeex ba dugg ci saako yi fi ni nii. Maanaam dafa xeex ba sonn, dafa dugg ci te xeex boo ci xasee ba dugg xoolatoo. Xoolatoo nooy def. Maanaam li mu bëgg rek la bëgg. Léegi nag nit ñi ci boppam, lu mel ne Macky Sall, su paree, maanaam bu liy jàllee, man faruma ci Sonko, faruma ci Macky Sall. Ndax bu dee waa kër Sonko am na, bu dee ci Sonko am na ñu ko jege, ay kilifa yoo xam si jege nañ ko, yor wàllu mystique am. Te man dama leen a xam. Te dañuy samay mbokk. Kon faruma foofu. Bu dee waa kër Macky Sall, sama jabar ji ma takk, ah, yaayam dafa mbokkook ñooñu. Duñ def dara te woowuñu ko. Yaa ngi dégg? Kon faruma ci ñaar yëpp. Waaye bu dee Macky Sall bu paree na wut ay ton, na peese moom poids am. Génnee ko ay ton ci dugub ak ceeb ak suukar. Dugub, ceeb ak suukar. Mu saraxe ko. Waaw, bu ci nekk ay ton, maanaam benn kiyam bu ne ton lay doon. Benn kilo bu ne ton la ciy génne. Mu saraxe ko. Bu ko defee dina mucc, dëkk bi dina am jàmm.
Dina am jàmm. Waaw, sëñ bi, tey ci xeetu xam-xam yi bokk na ci li la Yàlla dimbalee nga xam loo xamante ni du ma ne sax jafe naa xam, waaye man gisuma ko ci cadre nopp. Yor nga ci xeet woo xamante ni nga ne ma fa ma ko jàngee du fu fépp te mën naa cee jàpp ku ne, parce que des fois tamit nit ki am gàllaaj naqaree jàpp ci nopp, loolu day am. Gis naa sëriñ boobu dafa mën a nopp, mais am na nooy aaroowee pour ñu noob la day jafe, mais nga yor nopp goo xamante ni mën na jàpp ku ne.
Waaw, bu dee wàllum nopp, li ma ci xam dafa bari. Su ma daan toog di sol, boo gisee tey ma def noir ak blanc. Léeg-léeg damay sol blanc, léeg-léeg ma sol noir, wala ma def noir ak blanc. Loolu sama yëf la.
Sa yëf la.
Dama am xam-xam bu ñuul, ñuul kukk bu may jëfandikoo. Am xam-xam bu weex tàll bu may jëfandikoo. Yaa ngi dégg? Su dee nopp, nit ki nu mu mën a mel, nu mu mën a mel, su ma dee liggéey ci moom, mënuma koo jàpp. Xam nga léeg-léeg nit mën nga koy liggéey doo ko jàpp. Damay am heure bu may jóg. Ki ma liggéeyloo dama koy laaj ban heure lay nelaw. Suy nelaw rek ma jàpp ko. Su dee nit koo xam ne si nelaw yomb, xam am na ñoo ñi nga gis nelaw du leen yomb. Ñooñu foo leen fekk liggéey leen jàpp leen yombul. Ñi nga xam ne lu yëngu ñu jóg, jàpp leen ci liggéey yombul. Damay wax ki nga xam ne moo may noobloo, ne ko jëlal soow ci guddi gi nga jox ko ko mu naan, bu naanee day nelaw ba yendoor. Booy dóor muy jàpp. Moo tax soow mu guddi maa ngi koy digal kilifa yi ñu di ko moytu.
Baaxul.
Baaxul. Soow mu guddi baaxul. Boo ko defee buñ lay dóor rek di la jàpp. Booy xëy bopp buy metti ngay am wala nga feebar liggéeyoo, ki la day xam ne jàpp na la bu yàgg nga pare.
Man dama gis ne dëkku ñag yi, surtout ñag yi, des fois faj traditionnel duñ ci wóolu étranger, mais damay gis boo fa demee yow niñ la ciy wóoloo jox la bopp ba ñu bëree bëree bëri sax dañuy utiliser say garab, parce que des fois ma gis garab yoo xamante ni dañ koy def ci pharmacie. Dama gis nit jóge ba Kano, xam naa ko bu baax, sama xarit la, andi benn produit, ma gis ñu taf ci sa photo, mu ne ma garab gi garabu kàttan la, moo gën a baax ci garabu kàttan yi. Ah, ma am ku ma ko jox mu jëfandikoo ko, parce que man takk gu ma soxna moo tax mënuma koo jëfandikoo. Kooku jëfandikoo gis ci résultat yu yéeme. Ma ne ko may li ma jaaxal mooy kii Sénégal la, am na fu ma ko mas a gis, boobu xamaguma la. Ci laa ñëwee nit ne ma kii mooy Sëñ Fallou Ñaan, garabam yi boo demee ba Kano da ngay gis ñu koy jaay ci yenn pharmacie yi, mu nekk garab yoo xamante ni yu efficace la, doomu Sénégal di ko liggéey. Actuellement yaa ngi Sénégal, garabu kàttan nga bokk ci sëriñ si nga xamante ni bokk nañ ci ñi ko njëkk a liggéey Sénégal.
Waaw, garabu kàttan boobu Kano Nigéria la nekk. Ki ko fa yóbbu mi ngi tudd Pape Thiombane. Waaw, moom mooy jëlee sama garab, produit yu bari, surtout produit karaw yi. Am na yoo xam naa la jox nga montage ko.
Mooy saxal karaw.
Yuy saxal karaw, waaye ñu jàll ci kàttan bi. Comme produit yooyu dañ koo man, mooy loolu dañ koo jàng ba pare, dañoo ñëwaat jëlaat garab yin amaat fii di ko booleeg garab yin xam ak lin xam ci Kàttan di ko defar, di ko mën a génnee, ragaluñ ko yóbbu fenn. États-Unis garab yi dafay dem, am na ñu fa dëkk ñoo xam dañ koy. Allemagne am naa ko xam si moom laay jaay lu bari ay garab. Te moom da koy jaaywaat.
Mais pourquoi pas tamit ñu autoriser suñ pharmacie yi ñuy jaay sa garab yi, parce que efficace bi ci nekk ba pare amul benn effet secondaire.
Waaw, ñoom buñ ma laajoon garab, ñoom pharmacie yi mënuma leen ko defar ndax awma ma mënuma cee am lu doy.
Lu doy, waaw, loolu problème.
Ndax am na ci ay sëriñ yoo xam ne si jërul sax wax, am na ci ay sëriñ yoo xam ne maam ñoom li ñuy liggéeyee dañuy ñëw ci man jël ko yóbbu dem teg seen kër di liggéey, bu jeexee ñu ñëwaat jël. Yaa ngi dégg? Kàttan moom dama ko man bu baax sax. Kàttan moom dama xamul lu ma mënut, waaye faj nit ba pare ku côté bu mu nekkee ci yow nag, bépp côté bu mu nekkee ci yow rek dama koy faj.
Sëñ bi, lan mooy sëqal karaw?
Sëqal karaw, produit boo xam si cannelle la tudd. Cannelle produit bi may sëqalee karaw moom laa boo jigéen bu amul wee moom laa lay defaree lay wee. Jigéen bu amul karaw moom laa lay defaree karaw. Góor goo xam ne si sa awra dafa gàtt moom laa koy defaree. Te loolu benn garab la boo xam mi ngi ci àll bi, boo ko daggee, soo daggee garab bi rek ndox da ciy génn. Fa nga ko daggee, bu subaa boo xëyaatee da ngay fekk foofa jebbiwaat. Liquide boobu laay jël di ko defaree, di ko sëqale ay wee comme nii. Boo koy def sa wee, bu dee jigéen la, boo defee sa wee rek day gudd. Boo dee fóot ak dara du yàqu. Moom laay defaree produit di ko ñu koy yokkee awra. Boo bës di defee une semaine, sa soxna danaan la am nga looy diw si sa kanam. Ba pare bu dee ki nga xam ne sidditu ngóoraam dafa yàqu, maanaam xam nga nit ki mën na bañ a néew kàttan ba pare am siddi di faible. Bu dee siddi dafa faible nag, loolu dafa am benn liquide boobu lan lay joxaat nga di ko ci diw ba léegi, da koy defar. Waaw, loolu moom te man du ma ci am sax lu doy, Yàlla xam na ko, du ma ci am lu doy.
Sëñ Fallou, dégg naa moodu moodu yi dëkkee diggante Louga ak Ñomre ak fi nga xamante ni moom mooy Ngumba Géewul, ñu ci bëree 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 bëri yaa leen ngemb, parce que am na xeetu gàllaaj, xeetu ndomba yooyu joxe yoo xamante ni demal te ñëw lu tudd, doo des gannaaw te doo des àll. Loolu yàgg naa koo dégg te boobu fekk na xamaguma la, waaye xam naa ab sëriñ bu la xam, ma toog mu wax ko ci jotaay.
Waaw, loolu dafa am bayu ñuul laa koy defaree. Waaye nag bala ma laa defal, bu dee nit ki dafa bëgg ma ñaanal ko ci xam-xam bu ñuul. Bu dee ñi nekk foofu moom damay sawar di leen liggéeyal ci loolu. Surtout ak ñi nga xam ne dañuy def di xoos kii naar bi la xaw ma.
Sama mbokk yi rek ñi bari ñiy carte.
Ñi carte.
Exhibit ak pari foot.
Waaw, ay pari foot ak yooyu. Ñooñu laa gën a sawar di liggéeyal ñoom ci loolu. Surtout ak ñi nga xam ne dañoo nekk Europe, lu mel ne fu mel ne Mexico, maa ngi nuyu ñoom loo. Ñooñu samay xarit lan, am na dañuy jëflante ak ñoom daal.
Waaw, Mexico nag tudd nga dëkk bu garaaw foofu.
Waaw, foofu.
Dëkk boobu.
Ñooñu dama sawar pour liggéey, bu ma lay liggéey ak ñoom damay kontaan. Moo tax bëgguma sama kër, bëgguma nit di ñëw. Maanaam nit ñi di ñëw di ma sonal, non non non, bëgguma loolu. Man ku ma soxla danga may woo, ma jox la rendez-vous, boo ñëwee ma defaral la li ngay defar lépp, teg la nga dem. Yaa ngi dégg? Ndax ay kilifa, ay kilifa.
Waaw.
Damay liggéey ak ay kilifa. Yaa ngi dégg? Te ñooñu may liggéeyal, ñoom ñi ma lay wax noonu ci kaw, dama am temps bu may liggéey, ndax mën ngay liggéey toog ba si yàgg, toog nit ñu woo la ne la nangam kat am na. Faaw nga jóg def li ngay def. Te li ngay def kun la ba ngay door rek mu tàkk. Waaw. Ndax xam-xam bu ñuul la, xam-xam bu ñuul moom li ma am na, bu ma ragalul woon caméra bi ma wax la ci lu dul fay. Waaw.
Waaw, tey bëri na loo xamante ni am na ci dëkk bi, li ko waral bokk na ci ñàkk. Waykat ba ne woon ñàkk boñ ci waaju baax day tas këram, xolam di jaax, ku daan ceebu tey muy añalaax. Sëriñ bi yërëm ñu naatal xarnu bi. Sëñ bi, dégg naa mën nga taal nit ci wàllu alal, defal ko ba tey teraanga àdduna yomb ko. Ku bëgg a tijjeeku.
Waaw, ku bëgg a tijjeeku ci garab laa koy def. Boobu garab bi laay jël, dafa am sunguf boo xam si dafa xonq, am xonq boo xam si dafa weex, am boo xam si dafa wert, mooy ubbeeku bu ànd ak bayre ak kaaraange. Loolu moom dama ko man.
Ubbeeku bu ànd ak bayre.
Ba ak kaaraange, loolu dama ko man. Waaw, kooku bu ma la ko joxee 9 jours, soo ko sangoo da ngay gis résultat. Loo doon ak loo doon wër nag, su ma la joxee ñett yooyu rek dama cee mën a def lu baree baree bari. Waaw, ubbeeku, bayre, kaaraange, ak nit ki lu mu tëju tëju nag ak lu mu bari problème problème, su ñëwee ma liggéeyal ko ci loolu day gis résultat. Mu di moo xam muy lijjanti ay kayit, moo xam muy waaj ab tukki. Bu dee koo xam si ne dafa tëju ba nga xam ne tey ji dafa sañ, li mu bëgg mooy génn dëkk bi moom ndax amul dara, kooku laa gën a sawaral pour ñaanal. Su ñëwee dama koy jox moom mu dem. Waxuma nag ku ñëw di ma fen. Waaw, ndax ku ma fen lu ma la defal doo ko gis. Man bu ma la fenee lu ma la defal du ma ko gis. Waaw.
Ah, tey bu ñu nee sëñ Fallou Niane docteur, ñu bëri sax sëñ Fallou docteur la ñuy wax, li ko waral bokk na ci faj mi.
Tey hémorroïde ak siti, Yàlla am na lu mu la ci may.
Waaw, docteur bi dafa am ay góor ñoo ay góor yi kilifa yoo xam ñu ngi ci dëkk bi. Fi ma newoon di liggéey, ñu ci bari dañ ma daan yónni ci ñoom. Ndax maa doon yor garab yi lu ci bari. Maa leen di jox garab, mujj ñu may wooyee, ñoom ñoo ma doon wooyee noonu. Bu dee faj, bu dee hémorroïde moom, yooyu mënu ma ko, yooyu moom du faj, du kii daal. Yooyu méttiwut ci man. Yooyu moom bu ma doon nelaw sax mën na maa làmb di la jox garab yi. Bu dee ndoxu siti noonu, hémorroïde 3 jours laa koy faj. Mën na faa sax bañ a àgg. Bu dee buy génn 6 jours picc bi day dem ak nu mu mën a mel ci yow. Yaa ngi dégg? Su fekkee siti 6 jours, une semaine mu jeex ci yow. Garab yi ma lay jox, te garab gi ma lay jox guddi nga koy naan, doo ko naan bëccëg. Ndax siti ku la koy fajal naan la garab gi dee ko naan bëccëg rek, kooku parewut pour fajal la ko te xamul garab. Ndax garab gi sa yaram day tàng. Soo naanee garab gi, tàngaayu yaram bi day ëpp. Su fekkee bëccëg nga ko naan, tàngaayu jant bi ak sa tàngaayu yaram buñ correspondre rek, siti bi day génn. Moo tax nga gis ko naan damaa naan garab yi di siti yi génn, picc yi génn wala góom yi génn. Waa ji moo xamul. Waaye bu xamee guddi nga koy naan ba pare doo ko dugal ci frigo. Ndax boo ko naanee guddi dugal ko ci frigo, maanaam dosage bi mu war a faj ci siti bi génnee ko du ko génnee. Ba léegi garab bi day faible. Ba pare garab bi boo ko tëjee un mois ba 2 mois ba 3 mois, demal nga ubbi ko, bu xeeñee loo bëgg ma jox la ko, du xeeñ, du am xet te du weex, du ma joxe garab bu weex. Muy estomac noonu. Estomac bu la dalee, maanaam bu dee jigéen ñi nag laa ci gën a yërëm, moom moo gën a tax sax ma di ko defar. Ndax estomac jigéen ñi muy am, ñi muy dal, foo leen fekk dañuy am ay picc ci seen kanam yi. Buñ lekkee lu kii ñuy am ay metti ci seen yaram yi, waaye picc yi am seen kanam yi moo may gën a dérange, ndax dañ leen di jaay produit yu ne ñu di ko diw seen kanam muy gën di yokk. Te bu fekkee man bu ma la joxee estomac boobu 15 jours dama lay fajal picc yi ba mu wér. 15 jours ma fajal la picc yi ba mu wér. Ndax estomac moo koy def. Amaan na leneen luy dalaat xale yu jigéen yi. Li muy dal góor sax bari, waaye jigéen la ëpp lu muy dal, muy mettitu biir. Jigéen ñi nga gis ne mu leen di dal ñu baree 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 bari, soow moo leen koy teg.
Soow.
Waaw, koo gisati mu dal ko, nee ko bàyyil soow.
Bàyyil soow. Soow daa mel ni baaxul de.
Non, dafa am ci ñum baaxul.
Ci ñu baaxul.
Waaw, dafa am ñoo xam soow baaxul ci ñoom. Ndax loolu li tax ma koy may, dama ci gis jigéen ñu baree baree bare ñoo xam si daf leen di dal. Te bu fekkee say mbokk amuñu rek dañuy sonn. Chaque jour dañ lay yóbbu ci hôpital yi, ngay fay lu seer di kii, te fekk li buñ xoolee duñ gis dara. Lu ci bari soow moo koy def. Waaw.
Sëñ bi, loxo bu bënn lan moo koy dindi? Am na ñoo xam seen loxo dafa bënn, lu ñu am mu yàqu.
Loxo bu bënn, benn garab laa lay jox bu tudd béer. Béer moom laa lay jox, moom da nga koy raxasoo rek. Garab bi bu ma ko defaree dama lay jox nga di ko raxasoo, loo am day toog. Loo am, waaye nag boo koy raxasoo da ngay ñaan Yàlla ne naay am bay joxe. Lu ko mooy dinay ñëw, waaye da ngay nay moom da ngay am, waaye da nga boo koy kii da ngay naan Yàlla na mooy moom mooy jat gi. Yàlla naa am bay joxe. Waaw, nga xam ne day ñëw nga man di ci génnee yi nga ciy génnee te teewul sa xaalis du jeex. Waaw.
Tey li ngay Rab da koy def.
Rab da koy def. Rab da koy def, waaye bu dee rab moom, rab moom yi ma koy faje compliqué wul. Waaw, amul jërul sax yenn temps. Compliqué wul. Man damay xool bu fekkee lépp lu may def dama koy seet, bu ma ko seetee bu dee rab la, galañ laa lay jox wala ma jox la sunguf nga dem sangu. Su fekkee ñi nga xam ne nag danoo nekk bitim réew di am jafe-jafe ak seen famille, seen jabar daal.
Waaw, surtout loolu.
Waaw, ñu nekk ak seeni jabar, ñu bëgg leen a génnee wala ñu bëgg leen a toroxal, boo ma woowee am na lu ma lay yónnee, moom da nga koy sangoo def ci sa gémmiñ, wax li ngay wax. Noppi, demal nga tëdd nga nelaw, see nga soo xëyee maanaam lépp ay nekk jàmm. Waaw, mën naa ko defaree fii waaye day jël temps, ma yónnee la ko mooy gën a yomb ci man, ma continuer waat samay affaire. Waaw.
Sëñ Fallou, ku bëgg papier wala séjour wala sax ku nekk fii bëgg a tukki, yan xeeti ñaan moo gën a gaaw ci mbirum tukki?
Waaw, bu dee loolu, bu dee boo ñëwee, bu fekkee bu ma la xoolee mën na maa xam bi ma lay defar, dama lay defal ay sangat rek, ndax yooyu yëpp sens rek la. Sens la. Su fekkee nag koo xam si dafa jooni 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 jooni, moom dama koy defal lu gàllaaj bu ñuul la, kun laa koy defar rek. Waaw, bu ñuul bi laay génnee, nekkal mu nekk rek. Nekkal mu nekk kese.
Loolu moo gën a gaaw.
Waaw.
Tey sànq du waxtaan naa ak yow ci nopp, mais ba tey nopp da ci am facette boo xamante ni facette bu jafe la, muy téye sa jëkkër ba loo ko sant mu def ko.
Waaw, loolu du ma wax sax ni ma koy defee ndax dafa xaw a kii, waaye daal bu ma la joxee li ma lay jox, defar ko, wax la defe ko nii, Soo ko defee noonu. Maanaam ba ngay dee, yéen ñaar doo leen tàqali ko. Góor mën na koo def jabaram, jigéen mën na koo def jëkkëram. Waaw, ndax nit ki boo ko bëggee ngeen ànd bañ a tàqali ko, loolu baax na, loolu wàññiwul dara.
Yëg nga ne góor ñu bari ñu ngi wër di tëddee jabari jàmbur yi.
Waaw, loolu moom baaxul. Xam nga lan moo tax baaxul? Xoolal góor ñi koy def ñëpp. Góor ñi koy def ñëpp, xool leen. Dañuy am ay feebar yu metti. Ba pare dañuy tëju. Am na ci ñoo xam si ne buñ ko dee def mën nañoo am sens di tijjee ko, waaye bu ñu demee bay jëm mag, kenn du leen dimbali, dañuy torox. Da ngay torox moom, boo jëmee mag moom da ngay torox. Waaw, ndax da cee bari. Ñun man am naa lu ma ciy defar loo xam ne si tey bu ma la ko defaralee, jox la nga jox ko nga diw ko ci sa sàkkara, sëy ak sa soxna. Yaa ngi dégg? Benn góor du ko jege. Te boo ko defee, maanaam bu jàppee ba jàpp dëgg, boo koy def ba pare muy gis mbaax. Soo koy diw ba pare, booy sëy ak moom pare, boo yeexee ci biir sëy bi day gis mbaax.
Day gis mbaax, nga xam ne yëf
nga gis ne yëf yi jàpp na. Góor gu ko tiim, maanaam doo agsi sax ci moom. Moo tax yooyu wóorul di def sax, wóorul di def.
Tey ñu bëri jàpp nañ ne bayre lañ am, fekk coow lañ am. Coow ak bayre bokkul de.
Waaw, bayre dafa bari ay façon. Ndax dafa am bayre yoo xam coow rek la. Am bayre yoo xam day ànd ak ubbeeku. Am bayre yoo xam si maanaam nit ki da koy dugalaat ci musiba. Comprendre nga? Waaw, day am bayre yoo xam da lay dugalaat ci musiba. Waaw, bayre daal li ci baax mooy nga boole ñett yi: def ubbeeku, raxas sa yaram, def kaaraange, def bayre. Ubbeeku bi, bayre bi ak kaaraange bi, nga defandoo ko moo gën. Te man su ma la ko dee defar du yàgg de. 9 jours maa ci tegaat yeneen 3 jours yoo xam boo ñaa laa ko tuddee, ndax 9 jours yi, 9 numéro 9 yi baaxul ci man. Bëgguma ko di ko liggéey. Moo tax ma di ko def 12 jours, di ci tegaat 3 jours defal la ko buñaa yooyu maa la ko ciy mayaale. Ak yoo xam boo sangoo ci 9 jours yëpp ba pare, yi ngay gént ñu la koy wan. Waaw.
Loolu leer na.
Waaw.
Sëñ Fallou Niane, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV ak looy dénk jeunesse su Sénégal?
Waaw, jeunesse bi daal maa ngi li ma leen di dénk mooy ñu dem liggéey rek. Ñun daal nañ liggéey te wut xam-xam. Kese moo fi nekk. Waaw, liggéey te wut xam-xam. Soo ko defee rek loo bëgg am ko. Waaw, foo man demit man faa nekk. Waaw, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di siyaar sama sëriñ sëñ Baara Njaay, di ko siyaar bu baax, te di siyaar waa kër gi yëpp, di siyaar sama soxna ak yaayam, di siyaar ñoom Ummi Saar ak sama yaay booy ak ñoom ñëpp daal maa ngi leen di siyaar. Waaw, te di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal Sénégal, di ko ñaanal sama bopp. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni kii di Serigne Fallou Niane waxtaan na ko, mu nekk waxtaan wu am njariñ, nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la, nekk waxtaan woo xamante ni ku ko déglu da nga xam ne boroom xam-xam, ku jàng ñaan, ku xam ñaan, ku maîtriser ñaan moom moo doon wax. Mbokk yi, kii tukki na, mbokk yi, kii dox na, mbokk yi, kii garab moo ko ñor, mbokk yi, kii gis nga li béjjën bi mu yor, yaakaar naa rabu àll la boo xamante ni li mooy kooba. Koobaa ngi nii, kooba lii ku am fit rek moo koy téye, waaye ku am xam-xam rek mooy téye li nga xamante ni moom mooy kooba, ndax secret yi ci nekk bi ñu ko doon waxtaanee tey émission bi tey du ñu dugg ci benn débat. Mbokk yi, numéro téléphone Sëñ Fallou mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp duñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.